Salaamaaleykum mbokk yi, salaamaaleykum yéen ñi safoo Étoile TV, waaye tamit yéen ñi safoo GP TV. Nee naa leen ñaari seen yi nga xam ne fu événement nekk, fu événement xew, ñoom ñooy waral indil leen ko. Nee naa leen chaque événement ni ñu koy defee, di leen wëral ci marché bi, di xool ni ko nit ñi di dungee, waaye tamit nan la nit ñi di préparer événement bi nga xam ne mooy événement Korité. Fépp fu waay nekk, seetaan GP TV wala nga seetaan Étoile TV, di nga xam ne jaaykat yi di jàngonteel, di nga xam tamit li jëndukat yi di jàngonteel, waaye tamit di nga xam fu événement bi toll. Ay ci mbokk yi, ni leen ko waxee woon sànq rek ci introduction bi, nee naa la dama lay dugal fépp fi nga xam ne fa la jaaykat nekk. Tey jii xam nga ni maa ngi sama waa ji di jaay daal yi yanj yi. Alaaji, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay delloo nuyu bu baax, di la fay lu bëree bëri.
Tur bi nan la?
Aliou Guèye.
Aliou Dieng, ñu ñëw fekk la ngay jaay dàll, waaye tamit ñëw fekk la dàll yi yaañ ngay jaay dàll, lu si ëpp dàllu xale ngay jaay.
Waaw.
Fu bagage yi toll?
Bagage yi seerul de, wax dëgg Yàlla moom am naa daalu 1000 francs, am naa bu 2000, am naa bu 3000. Waaw.
Waaw, léegi lan ngay wax ñi nga xam ne dañuy ñëw pour jënd, lan nga leen di digal? Ndax tamit dañuy ñëw naan daal yi dafa seer ak yooyu noonu, ndax seeraane gi ci yéen la wala yéen a yokk prix yi?
Non, du ñun ñoo ko yokk de, ndax ñun liñ ko jëndee rek loolu lañ koy jaayee, parce que tuuti lañ ciy dàq rek, dañuy comprendre client yi. Ku ñëw rek dañuy naxante ak yow ba jaay la. Ñu ngi koy wàññi bu baax a baax, macha Allah.
Ba yaa ngi waaj ko rajo fii Tivaouane nga dëkk?
Non, dëkkuma Tiwaawan nag.
Ah, jeune la, gis nga day participer ci emploi, waaye tamit bañ a toog, looloo taxee mu nekk fii di jaay li nga xam ne mooy daal. Mbokk yi, mi ngi noonu, àdduna boo ci nekkee da ngay liggéey, bañ a toog, jaamu Yàlla. Loolee waral kii nga xam ne jeune la, mënoon naa toog wala mu nekk di taxawaalu, waaye mi ngi yor ay daalam di ko jaay. Ñëw leen ngeen jënd ci moom, xam ne jàppale ko, jeune Tivaouane la, waaye tamit jeune Sénégal la. Mi ngi noonu rek ba léegi nii, li leen waxoon rek nekkoon ci nga xam ne mooy événement Korité gi, diggu fii marché Tivaouane. Ñu ñëw léegi dox léegi fekk suñu benn papa mu toog. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di delloo nuyoo bi. Di leen sant, di leen gërëm ci seen liggéey. Waaw, àdduna moom noonu la rek. Waaw.
Papa, ñu ñëw fekk la nga toog sa buntu place. Papa, tey bu ma la laajoon lan ngay liggéey, lan nga may wax?
Ah waaw, moom liggéey moom xam nga ko rek, ñun moom dañ cee judd. À chaque fois foo nu fekk ñu ngi liggéey. Ndax wax dëgg Yàlla lu nu war la daal. Te du nu wàcc nag. Waaw, te ñu ngi ñaan ci kàttanu Yàlla yonent bi tamit. À chaque fois Yàlla may nu ak wér ba nu mën a liggéey rek. Waaw.
Ñoo mag nga tey jii nii ay jeunes ñu ngi toog lange ñoo xam ne instant bi dañoo dëddu liggéey. Tey bu amoon loo leen di ñaax wala tamit loo xam ne dañ leen benn message boo leen lancé, lan lay nekk?
Waaw, dama leen di delloo di leen encouragé waat rek. Comme parce que tamit nag gis nga, y a pas sous métier, bu kenn xeeb benn métier. Parce que jeune la tamit, ah, certains métiers yi buñ la joxee nga lànk di bëggaat yeneen métier bu nekk, da ngay li tubaab naa petit à petit rek, da ngay commencé ci ndànk-ndànk rek. Buñ koy xeeb rek. Parce que fépp la àdduna bi moo bindoo noonu. Waaw, lépp métier la rek, lépp loo xam ne yaa ngi ciy débrouillé di ci mën a am dara rek. Alhamdulilah.
Ñuy waaj a jógee ci koor, te koor gi en tant que jullit lan nga ciy jàngatee? Ak lan nga ci jàngatee ak lan nga ci yëg en tant que jullit?
Ah waaw, mais di santaat Yàlla suñu borom. Parce que am na ñoo xam ne nëgën si daaw fekke wuñu ko. Yàlla may nu vraiment ñu fekke ko nëgëni si ren. Du dañ leen a gën, du leneen, suñu borom moo binde loolu. Kon képp koo xam ne rek Yàlla def na fekke nga ko, da ngaa war a sant Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax. Baax a baax a baax.
Korite gi ñëw na de, ba am nga ginaar?
Ah, korite gi de moom gis nga ko moom. Ñun ñëpp ko gisandoo. Waaw, waaye nag nan sant Yàlla rek. Dina baax. Suñu borom ay defar lépp. Incha Allah.
Tey ba amoon Étoile TV ak GP TV message boo leen lancé en tant que jeune ñu nekk Tivaouane di liggéey, yor journalisme di ko def, lan nga leen di wax?
Waaw, parce que man tamit man Tivaouane laa dëkk. Su ma sañoon tamit affaire média bi ci Sénégal kenn du leen ci gën a fees quoi. Te tamit vraiment su ma sañoon tamit bu ñu doon joxe garaat ci Tivaouane lay génn.
Jox ko GP wala Étoile.
Waaw, voilà, exactement, loolu laa bëgg quoi. Parce que man xam nga dama fier man. Dama bëgg Tivaouane.
Mame Boye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Di leen ñaanal jàmm ak xéewal ci barke Yonent bu tedd bi, barke bis bu tedd bi.
Mame Boye, ginnaaw bañ génnee ci koor gi, ñuy waajal Korité gi, nan ngeen di waajee Korité gi?
Korite gi ni noonu rek lañ koy waajale. Di ñaan rek Yàlla àggaleel na sunu sago ci barke Yonent bi, barke sëñ Babacar. Ndax nag dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, yal nañ àggale alhamdulilahi rabbil alamina. Nag génne yére xale yi rek di ko ay baaxe jaboot yi. Buñ ñëwee ñu defal leen xéewal ñu jënd.
Waaw, gis nañ la ba léegi yaa ngi ci yére yeeg ci robe yi rafet yi. Ba am ba
Yaa ngi nii, lépp a ngi nii, bolog yaa ngi tubaarkàlla macha Allah. Ku ñëw dina la defal xéewal bu soobee Yàlla.
Waaw, mi ngi noonu, ku ñëw dina la defal xéewal, waaye tamit ba xam nit ñi ñoo ngi ñëw di jënd si, ba xam nit ñi génn commencé nañoo génn.
Waaw, nit ñi commencé nañoo génn, xam nga rek jaboot yëpp jaboot lan.
Dëgg la.
Nit ñi commencé nañoo génn, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla defar yëpp barke Yonent bi.
Jërëjëf Aïcha, mi ngi noonu.
Fii dëkk bu lewet la, macha Allah. Tubaarkàlla, dëkk Sëriñ Babacar Sy la, ku fi ñëw doo jàq doo jaaxle. Ñu ngi sant Yàlla nag, jërëjëf, di leen gërëm, Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko ci barke Yonent bi.
Maa lay nuyu sëñ bi.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax.
Naka yitte yi?
Ñu ngi sant alhamdulilah.
Naka koor gi?
Waaw, ñu ngi ci kawam rek.
Ah, génn nañ ci koor yi dugg ci Korité, nan nga dundee événement bi?
Waaw, événement bi moom sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax, waaye daal fi mu toll nii moom njaay moom moo yëngoogul moom fi mu toll nii moom. Waaw, saa moom xel dalagul ci njaay mi, waaye koor gi moom ça va moom, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Yow Tivaouane nga dëkk wala dëkk Tivaouane?
Waaw, Tivaouane nag sama maam fi dëkk, El Hadj Moustapha Sène, waaye man maa ngi dëkk Thiès.
Ah, Thiès nga jógee ñëw jaay fii nii.
Waaw, Thiès laa jógee.
Ba ñëw ba amoo benn problème pour des sa place ak yooyu noonu?
Non, aw ma benn jafe-jafe moom.
Léegi yow Ah, te bu amoon benn message booy lancé pour jaaykat yi, jëndkat yi ñuy ñëw, lan nga leen di wax?
benn jafe-jafe. Waaw, li ma leen di wax rek mooy ñu génn ñëw jënd si, ndax fi mu toll nii jot na. Ndax fi mu toll nii su ma juumul tey la des ci marché bi ak suba. Fi mu toll nii moom mën nañoo wax ni lii jot jot na. Fi mu toll nii gisaguñ dara, te boo jëlee sa xaalis def ko ci marchandise moom te gisagoo dara moom, daanaka day du xaw a dal xel. Waaw, li leen di conseillé daal mooy ñu génn, xam ne bagage bi yomb na, ñu ñëw ñu jaay leen ko ci ni mu waree, waaw.
Kii ceenu xale yaa ngi nii, Cheikh Thiam, xam naa ne après di nga fi ànd ak sa waay yi jëndal si ko. Galaay tamit ñëw leen ngeen jënd. Daalu ngaay tamit moo ngi nii, sama yaay neen daalu ngaay yaa ngi nii, tarkal la. Grand, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ah, baal ñu àq.
Waaw, baal nan la àq, baal.
Yàlla nga ko tiyaay déwén déwén.
Amiin, amiin, amiin.
Sama waa ji, nan ngay dundee événement Korité gi?
Waaw, sant Yàlla, mbégte rek, tawfeex bu baax a baax, macha Allah.
Ah, daa mel ni client yi ñu ngi ñëw de, yaa ngi kontaan nga de.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, kontaan continuer. Xam nga rek koor gi moom macha Allah. Waaw, kontaan bu baax a baax, macha Allah. Client yi moom ñu ngi ñëw moom.
Ah, client yi ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax a baax. Tey jii ba amoon looy wax tey jii ñi nga xam ne dañuy jënd, sama morom jaaykat yi, ñi nga xam ne dañoo yéegal prix yi, lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga instant bi dëkk bi daa xaw a makki nag, ma tooñaale quoi. Xam nga jaaykat yi am compréhension, wàññi ko tamit da ci am solo quoi. Mais nag ñun bagage yi ni ñu ko jëndee dafa seer.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga mooy loolu quoi, mënoo ko wàññi tamit aussi. Mais il faut ñu comprendre clients yi, clients yi ñoom itam comprendre ñu quoi. Moo rek la mën a demee.
Voilà, jaajëf. Xam naa yow ba jënd nga ginaar?
Waaw, man jënd naa ay ginaar yu bari.
Ah, ginaar seer na de, Alaaji.
Waaw, xam nga rek, mais looy waajal moom xam nga du la bett. Waaw, xeex moom boo ko waajalee, buñ la bettee du doon loolu quoi.
Looy wax GP TV ak Étoile TV si initiative bi ñu def pour wane seen jaay yi?
Waaw, ca kaw ca kanam ci lu baax. Xam naa ne yéen moom, incha Allahu rabbi, da ngeen dem ba am télé quoi. Parce que yéen borom baax ngeen, ngeen xale yoo xam ni ñu bëgg dëkk bi leen, ñu am Pastef ci Tivaouane, bëgg Tivaouane dem ca kanam quoi, incha Allah.
Moo wax ko en exclusivité, kii moom may jaay daal, kii ni sama waa ji ni daal ma sol moo ma ko jaay, trois traits ma sol moom moo ma ko jaay, sama waay El Hadj Teranga. Chaque jour bi laa ñëw mu wàññil ma prix, jaay ma daal. El Hadj, maa ngi lay bëgge.
Waaw, maa ngi lay delloo.
Yàlla na Yàlla gën a Yàlla barkeel njaay mi.
Amiin, amiin.
Jaajëf, mi ngi noonu rek mbokk yi, ba léegi ci événement Korité gi. Xam ngeen ni tey ji dugg nañ fi nga xam ne mooy jaay daal, waaye tamit dugg nañ ñi jaay jaaro, ñu ngi si jaay tisi yi. Ku wax daal wax daal, waaye tamit wax tisi. Ñu ñëw fekk suñu waa ji Pape Cheikh, mu génnal tisi yi yaañji yi. Pape Seck, ñu génnal tisi yi yaañji yi, borode yi. Pape Seck, maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la nuyu waa équipe bi, macha Allah, di leen remercier, di kontaan ci ñëw bi ngeen fi ñëw. Vraiment ay ndaw ngeen, mais macha Allah, li ngeen def am na solo ci dëkk bi. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla na ngeen dem ba nekk ay télé yu mag, ñu leen dégg fu ne si réew mi ak bitim réew. Waaw, di wax ni waari moom mu ngi nii rek.
Waaw, Pape Al Amine, waaw.
Fii mooy bitigu Al Amine. Parce que yéene defaral jigéen ñi rek, macha Allah, lépp luñ soxla rek. Jërut ñuy dem Thiès, jërut ñuy dem Dakar.
Xam nga wax jaay ko tisi, wax tendance. Tendance bi ren Korité gi lan la?
Waaw, tendance bi nag, bu dee ci côté góor ñi, ay fil à fil jasneer.
Fil à fil jasneer.
Waaw, moom macha Allah, ay fil à fil unique, ay brodé pirixa, Ay bâché riche, voile brodé.
brodé.
Macha Allah daal, fii moom boo ñëwee, bépp xeet tissé bu xew rek, boo ñëwee di nga ko fekk, incha Allah.
Mu ngi noonu mbokk yi, Al Amine boutique, bépp tissu bu xew boo ñëwee fii di nga ko fekk, di nga ko fekk.
Incha Allah.
Parce que xam nga nag dëkk bi, dëkk li ko gars yi waxee, dëkk bi daa makki ba ay prix yi yéegaloo leen ko.
Waaw, moom la xam nag, moo tax vraiment ñu def ko prix boo xam ne macha Allah, prix bu xewal, te xam na ne xaalis amul te nit ñi bëgg nañ. Macha Allah, moo tax ñu jàpp ci bu baax a baax. Lépp luñ ci ku ñëw rek, incha Allah, di nga solo.
Client yi ñëw nañ.
Waaw, client yi moom, waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Ah, waxal la client yi ñëw nañ.
Alhamdulilah, ñu ngi sant, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek. Waaw, di wax ni ngeen wax rek ñu gën a ñëw bu baax a baax, ni fi bitig moom seen bitig la, macha Allah, bitig Al Amine. Bépp fépp façon tissu boo bëgg rek, boo ñëwee incha Allah di nga ko fekk. Macha Allah, ñu defal la tissu bu baax te njëg gu xam xéwale, macha Allah.
Xam naa dama lay bàyyi nga jàkkaarloog waa internet GP TV ak Étoile TV. Nga baalu àq, ba tamit baale àq sa clients yi ñu fi daan fi jëndee.
Waaw, macha Allah, ñu ngi nuyu suñu client yëpp rek, macha Allah, di leen nuyu, di leen ziare, di wax ni kontaan nañ ci ñoom, macha Allah, gis nañ seen taxawaay, ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax vraiment. Di wax ne ñu ngi kontaan bu baax a baax, macha Allah. Ah, di leen ñaan tamit yéen, macha Allah, seen liggéey bi yàlla na dem ba nekk ay télé, macha Allah. Ñu ngi kontaan bu baax ci taxawaay bi ngeen am, parce que ay ndaw ngeen, mais macha Allah, am ngeen taxawaay bu am solo. Di leen ñaan rek ngeen dem ba ñu leen dégg fu nekk. Waaw, macha Allah, ñu ngi kontaan ci yéen bu baax baax ci ñëw bi ngeen fi ñëw, macha Allah, ñu ngi kontaan ci yéen, di nuyu sama gars yi, cameraman bi, macha Allah. Ah, di wax ni seen bi ñu ngi koy suivre, macha Allah, yéen a ngi dugal am solo, lépp lu kii Tivaouane rek yéen a ngi koy wane quoi, macha Allah, ca loolu am na solo, ñu ngi ci kontaan bu baax.
Ba jënd nga ginaar? Ginaar seer na de.
Waaw, seer na nag, mais borom jàkk ci ginaar nan wàññi ginaar xam ne xaalis amul quoi.
Waaw, jaajëf.
Nañ ci jàpp bu baax a baax. Jaajëf, kontaan naa bu baax.
Jaajëf, Yàlla na si Yàlla dolli xéwal. Baal ñu àq.
Baal na la, baal ñu.
Ñu teew ay déwén. Mbokk yi, mi ngi Al Amine boutique la woon, Pape Saer. Gis ngeen tissu yi ni mu ko waxee rek, tendance bi ren brodé bi la ak tamit jasneer filafil bi. Waaw.
78 157 24 66. Wala 70 740 89 78.
Xam naa da nga koy bamtuwaat rek.
Boo ñëwee rek, waaw, 78 157 24 66 wala 70 740 89 78. Am na WhatsApp, boo ñëwee rek incha Allah, boo ñu ci wooyee rek dina la fi ñu nekk incha Allah, nga ñëw fii ñu defal la ba mu baax.
Jaajëf, jaajëf. Mi ngi mbokk yi, mi ngi noonu rek, comme ni leen ko waxee woon sànq rek, dañuy dugg fépp foo xam ne jaaykat dafay nekk, waaye tamit dañuy dugg fépp foo xam ne jëndkat dafay nekk. Gis ngeen léegi nii dugg nañ ci jaaykatu dàll yi, dugg ci jaaykatu jaaro yi, loolooy waral ñëw fii ci jaaykatu tissu yi, ndax ko wax daal wax jaaro wax tissu ko. Pape Cheikh bi Al Amine boutique la. Ñëw leen fii, ay jeunes Tivaouane leen, ñu jàppale leen, événement bi gën a neex, ñu feete ko, te leen wax baale leen àq déwénati. Ñu dugal léegi xool make-up yi, ndax jóge nañ ci dàll yi, jóge ci tissu yi, ci make-up man lañ jëm, xool xale jigéen ñi tamit. Jóge jaaykatu tissu yi, léegi nag ñu ngi ci xale jigéen yi make-up, ñooy fekk suñu mag yu Yàlla ji, waaye di make-up xale bu jigéen bi. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Man la Nabou Cuuraay.
Nabou Cuuraay, ñu ñëw fekk la ngay make-up. Ah, xanaa tey Nabou Cuuraay day make-up.
Waa, Nabou moom daf fee nekk rek xale jigéen ñi. Lépp lu baax si xale jigéen ñi rek ci lay dox. Waaw, biri cuuraay bàyyi ni ay dara, lépp lay jaay. Lépp loo bëgg muy bëggal sa jëkkër rek mi ngi fi. Moom si lépp luy bëggal góor rek fi la nekk.
Ay yan façon kii ngay def? Make-up ngay def ak pose ongle ak yan?
Make-up, tatouage, lépp lay def. Waaw, crayon, maquillage, lépp.
Maanaam xale jigéen ñi bu yanjee daal ci Nabou Cuuraay la ñëw.
Bu ñëwee ci Nabou Cuuraay daal belli.
Nabou, nan nga dundee événement bi?
Waa, événement baa ni sant Yàlla rek. Xaalis amul, mais ñi ngi sant parce que ñi ngi fortaatu ndànk-ndànk. Que ñuy fortaat ndànk-ndànk parce que dëkk bee naqari daal. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla lépp changé. Di ñaan Yàlla suñu président Macky Sall mu gis marché bi ni mu mel, nit ñi ñu ngi góorgóorlu, lépp lu ñu mën ñu ngi koy def. Yaa ngi dégg, mu jàppale nit ñi bu baax a baax a baax a baax, tey gëstu askan wi. Nañuy gëstu daal askan wi parce que am nañ jom, góor ñi am nañ jom, xale yi am nañ jom, ñëpp nangu nañoo liggéey. Ndax soo ba tey ñu ngi toog fii daan suñu doole, mais nañu gëstuwaat ndax lépp a seer, lépp a metti, waaw.
Tey bu amoon benn message booy lancé pour sa morom yi jigéen ñi nga xam dañuy toog kër ga, duñ nangoo liggéey waaye naan duñ def dara, lan nga leen di wax?
Waaw, loolu noonu ci yar yi la rek. Ci yar yi la rek, mais boo amee sa doomu jigéen jàngal ko liggéey, ah nga xamante ni tàmmul ñaan, tàmmul def dara, na nangoo liggéey. Am na ñoo xamante ne moom dañoo xaw a ñàkk jom, moom ñoo ñàkk jom, ñoom lañ tëdd rek di ñaan góor, ñoo ñàkk jom.
Affaire moom ba seerul, make-up yeeg yooyu noonu ba seerul?
Non, parce que dëkk bi amul xaalis, lépp lañu wàññi. Waaw, lépp lañ oyofal ba mu yomb.
Na loo koy def, mën nga maa expliquer li nga koy defal ne instant bi?
Waa, lii kii simple rek la, pose simple rek laa ko defaral nii rek, xam nañ koy simple nii rek.
Kon am na composé?
Waaw, lépp a ngi fi. Lépp am na fi.
Waaw, kon xale jigéen ñoo ko déggandoo, ku bëgg a yanji, boo jëndee dàll, ba jënd jaaro, ba jëndi ay lam ak yooyu yëpp, dem si Pape Cheikh mu jaay la tisi, ñëwal si Nabou Cuuraay mu defar la sooy loxo, may këb la ba nga rafet. Si sëñ Bay boutique Cheikh Seydi El Hadji Malick, ñëw fii nii fekk muy jaay marakis. Sëñ Bay, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay mbokk mi, di la béggee bu baax.
Maa ngi lay fekk yaa ngi ci marakis, yaa ngi defar ak a defaraat de.
Waaw, moom daanaka moom démb la ñëw nag. Mu doon marakis yoo xam marocain la quoi. Moom chaque année day am. Mais démb la ñëw, gars yi ñu ngi ko doon laajte, mais ñëw na quoi instant bi.
Ñëw na léegi moom. Fan la fii, fan la prix yi toll ak yooyu noonu, ba xam ngeen kaa aj wala da ngeen kaa nu mu demee noonu?
Fii mooy boutique Seydi Hadji.
Ba ajoo leen ko?
Bàkki yonent bi, fii boutique Seydi Hadji Malick ba tey promotion tey la woon a jeex tey. Mais yóbbu nañ ko ba lendemain ko bi nga xamante ne 1000 lay jar mbasin riche. Ñu ngi koy jaayee actuellement 3500. Tey la woon jeex, mais dañ ko prolongé quoi.
Da ngeen kaay gis Seydi Hadji Malick ak bis bi.
Bis bi rek. Fii boutique Maodo la.
Sëñ Bay, ndax clients yi ñi ngi ñëw ak yooyu noonu ci marakis yeeg tissu yeeg yooyu noonu?
Waaw, commencé nañ. Commencé nañ parce que gars yi dañuy woote sax naan la fu mu toll. Mais ñëw na nag, ñëw na avec prix bu baax sax. Boo xamante ni bii.
Bii waaw.
Ñu ngi ko doon jaayee à 12 000 francs.
12 000, waaw.
Mais gars yi ñu ngi koy jaayee actuellement 7500. 10 000.
Da ngeen di maye di jaayatoo leen?
Bii 10 000, bii mi ngi doon jaay ngi koy jaayee 10 000.
10 000.
Ñun ñu ngi koy jaayee 7500.
7500.
Waaw, bii mi ngi nii mooy super royal.
Super royal.
Qualité la nag. Qualité bu baax la moom, chaque année dina am bu soobee Yàlla.
Yii moom, yii ñoom ba léegi ñoo tolloo prix.
Bii mooy doon 10 000 francs bii.
Ah, bi mooy bu 10 000.
Bii mooy 10 000.
Gars yi ñaata lañ ko doon jaayee?
Gars yi ñu ngi koy jaay 15 000.
Ah, 15 000 la ko gars yi jaayee. Sëñ bi, da ngeen di maye di?
Fii boutique Alaaji Maalik la, dañuy maye, ñun xamuñu jaay lu cher.
Ah, dëgg la waay.
Ñun jaay lu yomb lañ xam Tiwaawan, gars yi bañuy jéggaani di dem feneen di ko uti. Bëgg nañ lépp lu bëgg gars yi gis ci beneen dëkk. Bëgg nañ mu ñëw boutique Mame Maodo.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ak prix bu baax boo xamante ni moom yaakaar naa ni ku jéggaani moom da ngaa bëgg jéggaani.
Dëgg la, dëgg la.
Lépp am na fi.
Mbokk yi, mi ngi noonu. Kon yéen a ko déggandoo fii di biir Seydi Hadji Malick, promotion fi am. Li ñu daan jaayee 15 000 ñu koy jaayee 10 000, li ñu daan jaayee 10 000 ñu koy jaayee 7 000. Daw si leen ngeen ñëw. Xam naa ne dina am gaa yoo xam ne ngeen nekk ngaay, ñi nekk Pire, dinañ soxla numéro bi pour à livraison bi. Nan nga numéro bi lan la?
Waaw, ni mu ngi doon 77 366 94 87, wala nga def 78 504 91 91.
Lan ngay ñaax nit ñi ci Korité gi?
Nañ Yàlla may Korité jàmm rek, incha Allahu rabbi. Yàlla defal ñu jàmm, kenn du manqué. Yàlla may ñëpp wërsëg buñ ko defee ci daraja Seydina Muhammad, te nangul nañu ak sunu koor, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Bi doon jaay 15 000 ñu ngi koy jaayee 10 000, bi doon jaay 8 000, 9 000 ñu ngi koy jaayee à 7 500.
Dëgg la.
Boutique Mame Maodo ngoog ci kaw ci kanam ci daraja yi.
Mbokk yi, mi ngi noonu, boutique Mame Maodo ak événement bi.
Am nañ suñu kii bi saa moo géré daal yi.
Moo géré Alaaji Gora, ñu ngi ñu nekk artiste boo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Jaajëf, mi ngi noonu, jaajëf.
Moom moo ñu jàppale suñ sonn nag. Moom moo tax sonnuñu.
Dëgg la.
Ndax mooy jàppale gars yi. Waaw, mooy dagg bagage yi. Borom loxo bu set bi nag. Moom mooy dagg affaire quoi. Mooy Alaaji Gora Niang.
Dëgg la, mi ngi noonu mbokk yi, mi ngi noonu événement baa ngoog fii ci biir Seydi Hadji Malick, promotion fi am. Lépp lu gars yi doon jaay dañ kaa xaaj ci digg bi ngir rek ñëpp solu. Li wax rek, da nga daan jëndee Dakar wala Thiès, am na fii léegi nii fii ci biir Seydi Hadji Malick. Ñëwal bi di marché Tivaouane bi Seydi Hadji Malick, lépp lu ñuy jaay am na fa. Tivaouane daal événement bi jël nañ ko doole, waaye tamit jël nañ ko en sérieux. Xam ngeen dañoo gëj a Korité ren, dina neex, dina yëngu fii ci Étoile TV ak GP TV, dina neex waaye tamit dina yëngu.